Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñëwaat nañu ci suñu jotaay tafsir Quran al Karim. Génn nañu tafsir surat al Kahf ak li ci nekk ci ay njariñ ak ay waaraate, ay njariñ, ay waaraate, ay leçon, ay jàngat bari na. Tey kon ñu war a ñëw insha allahu bi iznillahi taala ci tafsir suurati Maryam, tafsiru suurati Maryam. Suuratu Maryam nag saar la boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala daf ci nettali qissatu famille boo xam ni donte ay qissa la, wante boo seetloo lépp rek liñ koy waxe c'est la famille, benn famille la, wante di ñaari qissa ba lu ëpp. Ci commencement bi da ngay gis ni Yàlla subhanahu wa taala ab famille la ci wax, famille boobu mu teqale ko ci ñaari qissa. Loolu noonu la amee ñaari qissa ba lu ëpp ñaari qissa sax nag. Nga gis ni ci même saar bi sax, même saaru suratu Maryam bi, Yàlla subhanahu wa taala guddal na ci lool, détaillé na ci, nettali ñu qissatu Maryam ak doomam alayhima assalaam. Boo seetloo ci saar boobu foofu nag Yàlla subhanahu wa taala ma ngi fay am ay junj yu muy junju ni Isa jaamub Yàlla la. Naka noonu ci même saar bi Yàlla subhanahu wa taala nettali nañu ci yeneeni yonent, nettali nañ ci Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, nettali nañu ci Muusa alayhi salaam ak Haarun, nettali nañu ci Ismail doomu Ibrahim, nettali nañu ci maanaam Idris alayhi salaam. Naka noonu Yàlla subhanahu wa taala ñëw na ñun ci même saar bi ci wàllu yéeféer bi, lan mooy mujjëm ëllëg yawmal qiyaama, maanaam féttéerlu yéeféer bi ëllëg yawmal qiyaama, seen façon mbugal yi ñu leen mbugale, Yàlla am na lu mu ci tudd ci saar bi, Yàlla na ci Yàlla musal. Naka noonu da ngay gis ni ndeysaan am na ci Jibril alayhi salaatu wasalaam indi na aaya, yonent bi ne ko Jibril dama laa gëj a gis, lu tax nit ñi daan ziyaare, nit ñi daan seetsee, lu tax seetsee to yonent bi léeg-léeg dafay namm Jibril ba koo gis. Jibril ni ko nag ah man nag sama ñëw nag moom duma ñëw lu dul ci ndigal. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna zalik wa ma kaana rabbuka nasiya. Kon daal saar bi daanaka sujet yooyu ñoo ci nekk, ak tamit yéeféer yi, maanaam chrétien yi nga xam ne dañoo askane ci Yàlla doom, loolee bon bam bon gam bon, wax jooju rëy gëm rëy ci mbon, Yàlla subhanahu wa taala ma ngi koy melal, ma ngay leeral loolu, maanaam fa wax ja àgg ci mbon, Yàlla subhanahu wa taala mag ñu cay wax luñ mën a dégg ñun. Loolu lépp nag dañ ci ñëw incha allah bi idnillahi taala ak yeneeni sujet yoo xam ni yu wuute ci surat Mariam. Surat Mariam daal saar la boo xam ni saar bu jara, donte Alquran lépp a jara jàngat, saar yëpp, wante surat Mariam moom bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Daañ ci wax ay mbir yu yéeme yéeme. Moo tax buñ sañoon nañ ci bàyyi xel bu baax sax. Ñun moom suñ tafsir dañoo sob, duñ bàyyi dara, lu nekk rek dañ ko jéem a indi. Liñ ci jublu rek mooy pour rek jottalil yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam diineem ji ko Yàlla jox, mu indil ñu ko. Bu ko defee ñu def ci lañ man ak lañ xam. Loolu di ci sàkku ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala dong rek kese. Ngërëmal Yàlla, kuy ñaan daal moom, boo ma gisee boo ma gisul, ñaanal ma Yàlla ak ngërëm. Ngërëmul Yàlla moo ma gënal àddina ak moo ma gënal àllaaxira laax de, lépp moo ma gënal àjjana. Yàlla nee na wa ridwanun min Allahi akbar. Sëriñ Abbas daana wax wax ju yéeme ci wàllu ngërëmal Yàlla. Sëriñ Abbas nee na buñ amee ngërëmal Yàlla ba pare dem safara sax baax na. Maanaam ngërëmal Yàlla boo ko amee, xam nga loolu amul kenn kuy am ngërëmal Yàlla dem safara, waaye dafa sëñ bi daa bëgg a wax nan la ngërëmal Yàlla toll ci bëgg gim ko bëgg, nu mu ci toll. Daani même buñ dee dem, buñ dee yóbbu safara sax, nañ am ngërëmal Yàlla. Ku ne xam na ni ngërëmal Yàlla ku ko am doo jege safara. Yàlla na Yàlla may ngërëm. Ala kulli xaal, surtout Mariam. Léegi Mariam, lu tax saar bi ñu tudde ko suratu Mariam? Leer na, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala da ciy nettali fami Mariam, bal tudd ci Mariam ci boppam, wazkur fil kitaabi Mariam. Beneen laaj dee ñëw: Mariam ni mu baree turam, maanaam tudd Mariam ci Alquran ni mu baree, maanaam lu tax Mariam, Mariam lan mooy xikmam? Mariam ñuy tasriix turam bis bu ne ci Alquran. Maanaam am na yeneeni soxna yu fi nekk, ay jigéen yoo xam ne ñaafa ñi ngi ci, waaye da ngay gis ni Yàlla subhanahu wa taala tuddul seen tur. Daf leen imraatu bu dee maanaam imraatu Firawn, imraatu Imran, yooyu lay wax. Léeg-léeg nag mu ñëw ci Mariam benn yoon, xëy na la ñëw ci Mariam junj ko daan ni wallati ahsanat farjaha, wante Yàlla ne wa ja'alna ibna Maryam, bal subhanallah, Isa ibnu Maryam, au lieu Yàlla tudd Isa, wante yaa ji la tudd, mu ki Yàlla ci doom ji, wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aaya. Kon léegi lan mooy xikma bi ci Mariam bari giñ ko tudd? Ñëw na ci Alquran luy tollu daanaka 30 yoon. Xam nga Alquran buy wàcc day wàcc ci maanaam dafa am ay contexte yu muy wàcc, dafa am ay tamit ci ay xaalaat yoo xam ni ci ay circonstances yoo xam ni ca lay wàcce. Boo laajee aay bi lan mooy munasabatu nuzul aay bi, ñu wax la ko. Mariam, suratu Mariam bi muy wàcc Makka la wàcce. Moom bi mu ndaxte boo seetloo bi l'islam di soog a ñëw, Mariam bokk na ci saari jëkk a wàcc. Léegi jullit ñi ñu sonal leen lool foofu ci Makka. Yonent bi ni leen sallallahu alayhi wa sallam: teeñee dem Xabasa, ndaxte am na buur bu fa nekk, buur boo xam ni deesul tooñ ci moom kenn, maanaam buur bu maandu la. Dem leen, bu ngeen demee kenn du leen fekk leen faagaagal. Léegi ñu daal dem, yonent bi daal di yebal ab mbooloo ci njiital Jaafar ibn Abi Talib. Léegi biñ demee ba Xabasa, foofu nga xam ni fala Najaasi nekk, an Najaasi yu zalika al maliku al aadil Radiyallahu anhu wa rahimahu. Léegi bi nga xam ne Najaasi dem na, mbooloo mi dem na laay wax. Léegi Najaasi, waa Màkka yëg ni, Quraysh yëg ni am na mbooloo moo xam ni dem nañ ca Najaasi, ca ardu Xabasa. Léegi ñu daldi yabal ay nit yu bàyyi ko Màkka pour ni Najaasi ñii, maanaam daal yàq seen der. Ndeysaan, booba nag Abu Talib mi ngi fi. Abu Talib amu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mi ngi fi. Abu Talib yëg ni waa Quraysh yónni nañ ay nit ñu jëm ca Najaasi ngir yàqal jullit ña fa nekk. Te ku ne xam ne ni jullit ña ci njiital Jaafar, Jaafar doomu Abi Talib. Léegi Abu Talib daal di, ndeysaan, Abu Talib shaa'ir la woon bu mag a mag, daal di bind benn xasida moom Abu Talib, yónnee ko fële ca an Najaasi pour xamal ko ni bu ñi ñoo ñi di ñëw, waa Quraysh ñooñu di ñëw, fexeel ba buñ la influencé, maanaam buñ la lépp lu ñuy wax rek jàppal ni du dëgg. Booba Abu Talib mooy njiital Quraysh. Abu Talib daal di bind xasida bi daan ni: ala layta shi'ri kayfa fi nna'i Ja'farun wa Amrun wa a'daa'u al-aduwwi al-aqaaribu. Mu fekk booba Amr ibn al-Aas la ñu yónni, mu ànd ak Abdullah ibn Abi Rabi'a. Najaasi daani: wa hal naala taf'alu Najaasi Ja'faran wa asxaabahu aw aaqa dhalika shaagibu. Ndeysaan. Taallam, maanaam muy wax ak Najaasi, mu ne ko: taallam abayta laana. Xam nga abayta laana, arab buy tagg nit daf naan ko abayta laana. Abayta laana mooy yow day musoo def luñ lay rëbbe, musoo def luñ lay ŋàññee. Taallam abayta laana annaka majidun karimun fala yashqa ladayka almujanibu. Mu ne ko wa annaka faydun, taallam bi anna Allaha zaadaka bastatan wa asxaaba xayrin kulluha bika laazimu. Maanaam Abu Talib, avant muy wax soxlaam, maam même buy wax soxlaam dafay taggaale Najaasi. Xam nga buur moom boo ko taggee rek, buur moom tagg ko rek daal di am li nga bëgg. Mu ne ko nag: taallam bi anna Allaha zaadaka bastatan wa asbaaba xayrin kulluha bika laazimu wa annaka faydun du sijaalin gaziratin yanaalu al aaadi nafcuha wal aqaaribu. Abu Talib daal di bind lii mu jëm ca Najaasi. Léegi bi nga xamee ne Quraysh yónnee na ñu dem ca Najaasi pour jullit ña fa nekk ñu yàq seen der. Ba ñëwee fekk Amr ibn al-As xaritu Najaasi la woon, comme xaritam la mu profité ci xaritoo googu ànd ak Abdullah ibn Abi Rabia, xëy na ak ñeneen. Ban demee ba agsi, Amr ibn al-As dafa jëkk ci asaaqifa yi, ñi nga xam ñoom ñooy not, ñoom ñooy wër buur bi, ñooy entourage yi. Kenn ku ne mu jox la hadiya, ay hadaya. Amr ibn al-As bi muy dem da ko yóbbul, xam nga Najaasi dafa bëgg der, maanaam der buñ ko dëndee, ñu ngi koy wax al udum, da koo bëgg lool, ñu wutal ko ci lu bare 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 bare. Ba Amr ibn al-As ñëwee nag, daal di wax ak Najaasi, xamal ko ni ko nag yow Amr ibn al-As, yow an Najaasi, daal koy ñëw su jootal ko jamono jooju lépp. Du ñu ay jullit nag. Ba ñëwee Najaasi tamit xamagul dara ba léegi, gis na ne ay nit ñu ñëw rek. Léegi après bi ñëwee nag, Amr ibn al-As daa di wax ak Najaasi. Najaasi daal di nag, kon nag naa bàyyil ma woo leen, parce que Amr ibn al-As dafa ne ñii de ay nit lañ ñoo xam ni dañoo féttéerlu ci ñun, Génn suñu diine ba pare yow dugguñ sa diine yow sa bopp. Maanaam gëmuñu ñu, gëmuñu leen yow, gëmuñu sa diine ji. Najaasi woo leen, ba nee Najaasi moo leen woo nag, ñoom seen biir waxtaan nañu. Jaafar moom moo doon kilifa gi, mooy ki leen di waxal. Ñu ne waa léegi ñun buñ agsee lu dañoo woo, buñ ñemee lu ñuy wax, ñun de dañuy wax li ñu xam, li ñu Yonent bi digal ñu wax ko. Kaa inan fi dalika maa kaan, ak lu mën a am ñoo xam. Ba ñëw ci Najaasi, Najaasi laaj leen ni leen: ma hada diin alladi faaraqtum fihi qawmakum wa lam tadxulu fi diini wala fi diini ahadin min hadihi al umam? Léegi li may wax ni nag, Ummu Salama mi ngi toog, moom moo koy nettali. Ummu Salama nee na Najaasi woo leen ni leen: waa yéen, diina ji ma dégg ni yéen da ngeen koo gëm ba tax ngeen tàqali ko seen ay mbokk, seen ay nit, te dugg leen sama diine. Bi ngeen ñëw, ñëw leen ci sama diine, ñëw leen ci benn diine, maanaam nekku leen ci benn diine joo xam ne ci diine xeet ban diine la. Léegi nag foofu nag Jaafar ibn Abi Talib daal di wax ne ko: ayyuha almalik, inna kunna qawman ahla jahiliya na'budu al asnaam wa na'kulu al mayta wa na'ti al fawaxish wa naqta'u al arham wa nusi'u al jiwaar wa ya'kulu al qawiyyu minna ad-da'if, fa kunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatahu wa afaafahu, fa da'aana ila Allahi linuwahhidahu wa na'budahu wa naxla'a ma kunna na'budu wa aabaa'una min dunihi min alxijaarati wal awthaan, wa amarana bi sidqi alxadiis wa adaa'i al-amaana wa silati al-arxaam wa xusni aljiwaar wal kaffi an almaxaarim waddima, wa nahaana an alfawaaxish wa qawli zuur wa akli maali yatim wa qadfi muxsana, wa amarana an na'buda Allaha wahdahu wa la nushrika bihi shay'an, wa amarana bis-salaati waz-zakaati was-siyaam. Daal di wax maanaam li nga xam ne moom la Yàlla santaane ci làmmiñ yeneen lu baree baree bare. Léegi nag kii nee na Amru ibn Asdaani ba mu ko indee, fa saddaqnaahu wa amanna bihi wattaba'naahu. Léegi nag ba loolu amee, fa ada alayna qawmuna fa azzabuuna wa fatanuuna an diinina liyarudduuna ila ibadati al awthan wa an nastaxilla ma kunna nastaxillu min alxabaa'ith. Falamma qaharuuna wa zalamuuna wa xaawalu wa xaalu baynana wa bayna diinina wa xaawalu an yaftinuuna an diinina, xarajna ila baladik waxtarnaaka ala man siwaaka wa raxibna fi jiwaarik wa rajawna an la nuzlama indaka ayyuha almalik. Subhaanallah. Amr ibn Jaafar ibn Abi Talib, wallahi Jaafar, wa ma adraka man Jaafar. Jaafar dinañ ci ñëw de. Jaafar daa ñëw wax kan mooy Jaafar. Comme suuratu Maryam la ñuy wax, mënuñoo bañ indi ku wax suuratu Maryam wax qissatu al qissa allati bayna Jaafar wa Najaasi, ko moom mënut a ñàkk. Léegi nag Jaafar lan la wax? Ni ko: yow buur bi, ñun daal ay nit lañu woon, ci ay ceddo lañu woon, di jaamu xërëm, di lekk ay médd, di dikke def ay ñaawteef yu bon, di dog mbokk, di def lu ñaaw ci ak dëkkandoo, ku mën sa morom duma la woon. Ñu ne ci noonu na ba Yàlla indil ñu, yónnee ci ñu ab yonent bu bokk ci ñun. Te yonent boobu xam nañu mooy kan, xam nañu askanam, xam nañ tamit dëgg gim dëgg, kóolute gim am, kóolute gim am, fegu gim fegu, mbaax gi mu baax. Yonent boobu nag woo ñu ngir ñu wéetal Yàlla, jaamu ko, te bàyyi nag li suñu bàyyi doon jaamu, suñu bàyyi, suñu maam yi lañ daan jaamu, ñu bàyyi ko, ay dojek ak ay kenn xamul. Léegi nag yonent boobu digal ñu buñ dee wax dëgg la ñuy wax, te ñuy delloo ay amaanaat, jokk mbokk, rafetal dëkkandoo, lépp loo xam ni lu Yàlla sa maanaam tere la ñu bàyyi ko, bàyyi rey nit, rayante bi ñu bàyyi ko, tere ñu lépp luy fawaaxish, wax ju bon, fen, lekk alalu jirim, di tuumaal, Ku jigéen koo xam ni ku jigéen ku sangew ñu koy tuumaal, maanaam ku baax. Mu digal ñu nag ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale, digal ñu julli ak asaka buñ ko amee ak woor. Wax lu baree bari. Léegi nag bañ ñu ko digalee ñu gëm ko, dëggal ko, topp ko. Bañ ko defee nag suñ nit ñii nag daal ñu noonu mbugal ñu, fitnaal ñu, fexe lu ne def nañ ñu ko, bëgg ñoo fitnaal ba ñu bàyyi suñu diine, toppaat leen seen jaamu xërëm googu. Bu ko defee nag lu bon lan daan daganal yépp ñu daganaat, ñu daganalaat. Léegi nag bañ ñu demee ba noot ñu, ban ñu nootee, sonal ñu, tooñ ñu, ñu daal di génn ndànk jëm si sa kër, sa dëkk bi, ñu tànn la, tànn ñu keneen ku dul yow. Ndax lan? Bëgg rek comme yow ku képp ku sa dëkkandoo, képp ku dëkk ak yow nga aar ko, ñu bëgg nga aar ñu nag. Najaasi ni ko yow nee nga ab yonent bu ñëw ci yéen, léegi yonent boobu est-ce que dafa am, est-ce que am na lum indaale, lum indi? Xanaa indi na téere wala indi na loo xam ne yéen war ngeen. Foofu nag Jaafar fekk suuratu Maryam wàcc na, suuratu Maryam daal di wàcc. Subhaanallah. Najaasi commencé jàng bismillahi rahmani rahim, kaaf haa kaaf haa yaa ayn saad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana al-azm. Zaka maanaam suuratu Maryam, Jaafar di jàng sa Najaasi di xam lii, Najaasi xam di xam qissa bi, xam lii jàngoon na ko ci Tawraat, lii lépp Najaasi xam na ko. Najaasi subhaanallah, Alquran ji Jaafar di ko jàng njàng mu neex mu tax nga xam nga Alquran fu mu dal rek, Alquran fu mu dal leer leer wàcc fa. Najaasi commencé di jooy, Jaafar di jàng, Najaasi di jooy, Jaafar di jàng, Najaasi di jooy, di jooy, di jooy. Najaasi jooy ba sikki mam tooy xëpp. Asaaqifa ya fa nekkoon, ñi nekkoon entourage am, ñoom it commencé di jooy ba seen këyit yi ñu yoroon, seen téere yi ñu yoroon sax dafa mujj tooy ndax ay rangooñ. Najaasi bi mu paree, Najaasi daan inna hada walladi jaa bihi Muusa la yaxruju min mishkatin waxida. Xaw ma nag lan lii moom, lii nga jàng nii ak li Muusa indi, ñoom ñaar ñoo bokk place bu ñu génn. Ni leen nag Najaasi daal di wax Amr ibn al-Aas ak Abdullah ibn Abi Rabia ni leen intaliqa fa wallahi la uslimuhum ilaykum abadan wala akad. Léegi Amr ibn al-Aas jaaxle na, ndaxte pexe bii la amoon, Najaasi xaritam la woon, waaye ak cadeau yi ñu indi yëpp, Najaasi ne leen yéen kii lii mu jàng nii ak li Muusa indi ñoo bokk fi ñu jóge, wallahi ba ngeen dem seen yoon, xaw ma ñan laa leen di jox de, waaye ñii ñoom déedéet, xalaatuma ko sax abadan, déedéet, loolu moom maam. Léegi nag Amr ibn al-As génn, ba mu génnee, bañ génnee, maanaam ba mu nee génn leen, maanaam néewul ñibbi leen Màkka de, maanaam dellu leen fa ngeen dal, wante ñii ñoom nekkuñu man ñu ma leen di jox. Ban toogee nag Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Abi Rabia, Amr ibn al-As daan ni suba ñu delluwaat, suba ñu delluwaat, dana am lu ma koy wax loo xam ne suba ñu delluwaat dinaa ko wax mbir moo xam ni mbir moom bu ma ko waxee, mbir moomu bu ma ko waxee, maanaam ca la Najaasi di génn ca ñoom. Léegi Abdullah ibn Abi Rabia nag moom moo gën a ca jamono jooja moo ko gën a ragal Yàlla tuuti, maanaam moo gën demin ni ko nag déedéet nag bul def loolu, ndaxte nag ak lu mu mën a am, nu mu mën a mel, ñii suñuy mbokk lañ nag, d'accord, wuute na ñoom ci gëm-gëm, waaye nag suñu mbokk.
Amr ibn al-As daani wallahi la uxbirannahu annahum yazcumuuna anna Isa abdun. Ok, Amr ibn al-As daani bu subaa la ma leen dencal xam naa ko, mooy boo ñëwee ci Najaasi naa ne ko waa yow sax Najaasi, ayyuhal malik, ñii ngay aar di leen défendre naan dag leen di fat, ñoom nee nañ Isa jaam la, jaamu Yàlla, te yéen Isa ibnu Maryam, te Isa ibnu Maryam seen téere yi moom doomu Yàlla, nee na Isa ibnu Maryam jaam la. Léegi ba mu xëyee mu dem wax loolu, mu ne ko ayyuhal malik, innahum yaquluuna fi Isa ibni Maryam qawlan aziman. Rek la loolu la wax. Léegi Najaasi woo leen ñu ñëw. Foofa nag Ummu Salama nee na foofa nag xaw nañoo jaaxle, ndaxte Najaasi daf leen a war nara laaj lan ngeen wax ci Isa, te ñoom chrétiens yi am na ci maanaam soppi nañ la ñu ci bari, soppi nañ la, maanaam chrétiens yi la nekk ci ñoom seen téere yi yu ci bare bari dañ ne Isa doomu Yàlla la. Te léegi li nga xam ne moo nekk ci diina l'islam mooy, te loolu mooy li wér, mooy li am, mooy Isa bnu Maryam abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruuxun minhu. Kii mooy Isa bnu Maryam. Léegi nag Najaasi boobu nag, subhaanallah, Ummu Salama nee na bi Najaasi bi mu ñu woowee, lam yanzil bina mithlu hada mithluha. Léegi nag ñu daal di, léegi nag ñu ni waaw, léegi nuñ koy wax, lan lay wax Najaasi? Ñu ne bu wax la Najaasi nañ ko wax li nga xam ne naqulu lahu ma qaala Allahu fi Isa kainan fi dalika ma kaan, lu ci mën a am na am. Léegi nag bañ dugg see, Najaasi ni leen yéen sax maa taquluuna fi Isa? Jaafar daal di jëlaat parole, daal di naqulu fiihi alladi jaa bihi nabiyuna huwa abdullahi wa rasuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama al-azra al-batul. Allahu akbar, allahu akbar. Najaasi daal di dóor loxoom ci suuf, daani wallahi maa ala maanaam ñu koy xee sax, Najaasi bim dóor loxoom ci suuf dafa ni wallahi maa ada Isa ma qulta hada al-uud. Najaasi ni ko ba mu tegee, Najaasi dafa jël, dafa teg loxoom ci suuf, daal di jël benn bant bu ndaw, daani ko xoolal li nga wax Isa paase wu ci luy tolloog bant bi, bant su ndaw si. Foofa nag bataariqa yi daal di xaw a appaat nag, daal di mer foofu, ndaxte bataariqa yi dañ ne Isa doomu Yàlla la. Najaasi ni leen wa in naxartum, wallahi wa in naxartum, yéen a xam, bu leen neexee ngeen naxaara ba doyal, fuddu leen, mer leen. Kii li mu wax ci Isa ni abdullahi wa rasuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-azra al-batuli. Kii paasewul li Isa nekk, kii maanaam kii li mu wax ak li Isa nekk amul benn différence. Mun leen nag idhabu siimu bi ardi, siimu bi ardi mooy lan? Maanaam nekk leen, bu leen neexee yéen a xam, wër leen fu leen neex sama dëkk, yéen a ngi ci maanaam sécurité totale, yéen a ngi ci sécurité. Kon léegi ñoom Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Abi Rabia ñoom sooy nañu foofu, maanaam ñoom sooy nañu foofu. Léegi nag qissa bi nag li muy neex neex, bëgguma continuer ci Najaasi, ndaxte damay ragal buñ ci continuer dafay dem, damay ragal mu nekk nag Najaasi ci, ndax dem nañu Najaasi nekk na, yàgg nañ fa lool. Bul fàtte ne Amr ibn al-As ñëwaat na, bëggaat ñu jox leen ñii ñu yóbbu ko.
Ñu yóbbu leen, mooy bi nga xamee ni maanaam xare Badr ak xare yi rek rey nañ ay kilifa ca Màkka ñu ci baree ba daan ko nag ña nekk ca Najaasi nan demaat ci Najaasi pour jël ñoo ñëpp rey leen. Amru ibn Aas ba mu delluwaatee ca la tuub loolu nag après gàddaay gi. Ala kulli xaal bëgg maa ñëw ci siira maanaam 100%. Léegi nag nan del ci Mariam. Mariam Yàlla tudd, Yàlla bari lu mu ko tudd lool. Ñu ni boo seetloo xam nga kilifa dëgg, kilifa du deesul tudd soxnaam. Maanaam kilifa kenn, maanaam kilifa sa maanaam li ñu xam ci arab ak li ñu xam sax ci nasaara yi ak yahudi, seen soxna yi kenn du leen tudd, duñu leen tudd, maanaam duñ leen tudd déedéet, mel maanaam duñ leen sax, maanaam duñ leen sax di leen dàkkantal déedéet. Soxna fulaan ngay wax, soxna fulaan, soxna diw. Amma di tudd jabar nag, loolu arab bokk na ci maanaam arab ba fi may waxee yow nii, yaayu diw ngay wax, yaayu diw, waaye doo tudd tur bi. Léegi nag ba nga xamee ni nasaara yi wax nañu ci Maryam seen wax ju bon jooye ñu wax di ko askane ci Yàlla, askane Isa ni Isa jël Isa di ko askane ci Yàlla, wax ci Maryam wax ju bon. Yàlla subhanahu wa taala bëgg a leeral ni Maryam jaamu Yàlla la. Léegi nag tudd Maryam tasrix ko lu bare bare bare, bu ko defee dana kon li ñu waxoon ci Maryam du dëgg. Xool Yàlla mi ngi koy tudd, maanaam lim ko tudd ci Alquran bari na. Kon léegi loolu dafay leer naññ ci lañ waxoon ci Maryam di ko askan ci Yàlla amul. Bu loolu bu fekkoonte ni loolu lu am la, kon Maryam kenn du ko tudd ci seen maanaam, ndaxte ñoom ci aaday fi Alquran wàcce nasaaraay mooy kilifa soxnaam kenn du ko tudd, te Yàlla tudd na Maryam ay yu baree baree bare. Kon léegi gis na ni Maryam nekkul lu dul ab jaam, ab jaam la, Isa jaam la, Maryam yaayu Isa ibn Maryam mu jeex. Isa ibn Maryam wulida bila ab, mu amul baay. Léegi nag loolu dafay travail lu baree bari seen xel. Léegi nag kuy gëm-gëm, kuy bañ a gëm, wante xam nañu ni Maryam maanaam jaamu Yàlla kese la, siddiqa, siddiqatun, jaamu Yàlla bu baax a baax a baax la, alayha salaam. Léegi ñun nag loolu bokk na ci xikam yi nga xam ne moo tax Yàlla baril turu Maryam duuna gayriha min an-nisa. Léegi ñi nga xam nag ñoom da nga dégg imraatu Firawna, imraatu Imran, imraatu Lut, imraatu Nuux wa hakada. Kon suratu Maryam lii taqdim la rek ci wàllu bi mu wàccee ak munasaba bi, nga xam ni bu saar bi wàccul woon, kon bu Jaafar ñëwee bëgg a tontu Najaasi lim ko ndax indi, bu fekkoon inna yeeni ahkaam yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul, loolu Najaasi mën naa bañ a am lu ko convaincre, waaye suuratu Maryam la Najaasi tànn wax ko fa, nga xam ni bu boobaa Najaasi day gis non seulement Alquran ji ak ni mu mel buñ koy jàng, wante xissa bi ci boppam xew-xew yi ci am, xew-xew yooyu mi ngi ci ay téeréem. Bismillahi rahmaani rahim. Basmala bi moom wax nañ ko, waxati ko, firi nañ ko, jëruñ ñu ci jaaraat, ndax basmala ci Fatiha la bokk ci, kooku tamit wax nañ ko pare, jëruñ ñu ci ñëwaat. Kaaf haa yaa ayn saad. Est-ce que kaaf haa yaa ayn saad lan lay firi? Maanaam xuruf, maanaam saar yi nga xam dafa commencé ay xuruf, Taaha, kaaf haa yaa ayn saad, alif laam miim, alif laam ra, saad ak yu mel noonu, qaaf, yooyu boroom xam-xam yi ci wàllu ta'wil bi dañoo seetlu ko ñaar. Ñenn ñi nee nañ lii daal Yàlla subhanahu wa taala moo ko jago, moom rek moo ko xam. Mimman min ñu ne tafsiru hada mimma stathara Allahu azza wa jalla bi ilmihi. Ñu ni kon nag Allahu a'lamu bi muraadihi bi dalik. Man nag manhaj boobu daanaka moom lay topp, duma ci dugg. Ñoom firiwuñ ko, te ñooñu maanaam Abubakar as-Siddiq xayru hadihi al umma ba'da nabiyiha sallallahu alayhi wa sallam, loolu noonu la koy firee, Allahu a'lam. Umar ibn Khattab noonu la koy firee, Uthman, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, ak boo seetloo ci taabi'iin yi Aamiru Sha'bi, Sufyaan ath-Thawri, ak Rabi' ibn Khaytham, ak Abu Hatim ibn Hibban ak ñeneen. Ñoom dañoo gis ni Allahu a'lamu bi muraadihi. Am na ñoo xam dañ ko firi, am na ñoo xam dañ ko firi, ku ci mel Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam, Zayd ibn Aslam, Aslam, Zayd ibn Aslam, ku ne xam na Zayd ibn Aslam, Aslam moo doon maanaam moo jaamu Umar ibn Xattaab. Zayd ibn Aslam ci ulama yu mag yi la bokk ci taabi'iin yi. Moom nee na hiya loolu min asmaa'i suwar, yooyu min asmaa'i as-suwar. Am na ñeneen ñu wax leen, am na ñeneen ñu wax leen di ko firi, waaye daal li wóor ba wóor, am na ñoo xam ne lu ci mel ne kaaf haa ayn saad, neen kaaf bi mooy firi kabir. Kabir boobu nag bu ko waxee rek moom mooy yóbbaale haa ak yaa ak ayn saad. Li gën a wér mooy ay xuruf la yoo xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo xam li mu ci namu. Léegi nag foofu lañ koy yemale tey ci benn aaya boobu. Bu ko defee incha Allah suba ñu ñëw ci zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.